Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu site bi di Fekke TV. Jërë ngeen jëf yéen mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel. Comme niñ koy faral di defee ak yéen, dañuy dugg ci biir koor gi, bett ndaanaan yi, xool nan la ñuy def. Tey nag ñi ngi fenn ci benn ndaanaan boo xam te ni yaakaar naa ne tufarfakàlla masàllaa kenn dootu ko présenté ci réew mi. Buñ ko waxee mooy xale bu dégg bi, buñ ko waxee mooy xale bu dégg bi, buñ ko waxee mooy xale bi xew ci jamono di Khadim Temps. Dañ koy bett, dugg ak moom, xool nan lay toogee, xool nan lay ndogoo ak soxnaam. Kon da ngeen may topp sama réalisateur, ñu ànd dem xool kan mooy Khadim Temps, mooy borom temps de. Nañ leen dem. Tey dañoo bett Khadim Temps, kii borom temps, ndeysaan mi ngi nii. Dañ laa bett. Bëgg naa leen jàmbaar. Ñoo ngi ziar de. Dañ laa bett tey.
Man nag maa bett kay, mosuma gis lii.
Bëgg naa leen jàmbaar, ñoo ngi leen di ziar de.
Baye Fall bi.
Bëgg nañ la gaynde. Ba yéen ngi am jàmm.
Waaw, sant Yàlla kay.
Duñ la tàggu tey, dañu xool ndaanaan yi nooy defee. Khadim a ngi nii ndeysaan, kii borom temps waaw.
Maam Sall, dama luy sa yaay sëñ Saliou.
Tey concept émission bu bees la, Baba.
Moo tax kay bees na tàkk, ndax li kenn mosu koo gis. May pele gars yi jékki-jékki ne bëri ne sama kër.
Waaw, doon la da ngaa dégg kër goju romb.
Sore naan ko te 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 rek jara.
Ay waay, ndaw lu rëy.
Li garaaw mooy sama kër foo dugg sabara nga fa.
Ndeysaan, mais noonu la kër ndaanaan la.
Xale yëpp dégg.
Mais Khadim, namu nañ la de.
Barke sëñ Tuubaa maa raw sama xarit yow nag. Yow sama xarit nga, yow Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Yow waxuma la ak bett, mais nee naa la sama kër heure bu la neexee jarul nga may tàggu, mën nga ñëw parce que fii sa kër la.
Dëgg la.
Ngay sama xarit te pelay bii may see nii démb rek ñëw nga ma dóor la lu bari. Démb kii dama ko woon yamat. Non, kii laa dóor démb ci kër gi. Babacar.
Revanche laa jël si.
Kii démb lekk rek laa ko deful ci kër gi.
Revanche laa jël si.
Non, ayca.
Revanche laa jël si après.
Yow buñ paree nga jàpp ma dóorati la rek. Xam comme amul jom moom day ñëw ma koy dóor. Mais kii tamit ni ma ko sonalee booy bi.
Jël leen ko gay, yow Khadim ba lay dóor yow. 1-0 yi.
Kii maa ko mën. Kii baaxuma ci moom, dama koy bëgg a gaañ. Dama koy bëgg a gaañ de. Non, seeraan leen. Léegi da ngeen ñu may 5 minutes.
Waa, gis ngeen ko, Khadim Temps la, gis ngeen niñ ko fekkee ndax ndaanaan la nag. Nee naa leen ndaanaan la ndax mooy borom temps. Gis ngeen bërki démb li mu def ànd ceeg Jayla muy son bu cartonné boobu mi ngi noonu, mooy Khadim Temps, ki ay borom temps. May leen ñu tuuti rek ngeen siifur ko, ñu ñëwaat ak yéen.
Barke sëñ Tuubaa baa ko mën. Kii baaxuma ci moom. Xole bii bi, xole bii bi.
Yéen yeneen artistes yi nag ngeen xaar ni leen leen di bette ah ci biir kër gi ak koor gi, nan ngeen di defee boo leen dogoo ba pare rek, xam nga ndax sers da ciy laaj toog fi mu ne moom mi ngi sers, tegal nañ ko ndogu mu ndogu ba pare nii, xam nga di xaar xëdd ak ay reer.
Yamar, nañ pause tuuti. Après moo wan la ne maa la mën, ma dóor la li ma la war a dóor.
Ko defee Waaw, ñu waxtaan ci géwél gi.
Mais gars yi. Waaw, ñu waxtaan ci ngéwél gi. Mais maa ngi rafetlu émission bi, di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi, ndax yéen nag wax dëgg fa Yàlla da ngeen samay xarit. Te da ngeen ñëw fi ngeen war a ñëw, ndax kër gi sa kër la. Nga ñëw fekk fi ñu ngi fi war a fekk. Baba Galle ngi bàyyi mbuba mu ndaw. Du xamee nga Baba Galle?
Xam naa koy wax Baba Galle.
Baba Galle ngoog napaj baax ci man nag, mën maa teral.
Da ngeen a yàgg.
Damaa gëj a jënd yére, man xamatuma yére lu muy jar ci bitik, ndax lu ma gis mu rafet ma ne ko Baba Galle lii nii rafet na de, mu ne ma bu subaa ma indi la ci bu doy waar, te noonu la koy defee. Kenn du moom ci.
Mën a sañse, bokk na xale yi dàq sañse ci réew mi.
Non, daa mën ba pare dafa baax. Xam nga nit mën nga mën sol sañse ba pare soxor, li ngay sol lu feeñ ndax sa xol setul. Mais nit dina sol lu rafetul sax xolam set, mu génne la mu sol ngir mbaax. Loolu daan na ci moom. Waaye nag kontaan naa ci yéen, suñu caméraman bi tamit moo kontaan ci moom. Mais booy ñëw kër jaamu doo tàggoo.
Du ma la tàggu yow.
Yow doy nga waar de.
Ndaanaan la. Léegi Baba, tey dañuy dugg ci carrière musique bi, ndax gis nañ ne bokk nga ci xale yi gën a xew ci réew mi. Su ma nee laa yàgg Samba Diarra Mbaye, bokk ngeen ci xale yi nga xam ne dañ leen di bëggee. Boo duggee say œuvre TikTok dañuy gis Khadim Temps foo tourné, maanaam yaay borom TikTok bi daa mel ni.
Waaw, mais xam nga àdduna bi lépp folo rek. Samba Diarra suma xarit la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko siyaar, di nuyu kull koo xam ne yaa ngi nekk di taasu di def li may def, ak képp ku ne ci aar, di nuyu sénégalais yépp. Mais nag boo gisee li waral loolu mooy ñun dañoo xam lu neex te duñ koy dund nii nii rek. Gis nga sama kër nga ma fekk, gis nga sabari ne jékki-jékki xalaat benn affaire rek sànni ko mu daw xew. Yàlla nag mooy maye. Am na ñoo xam dañuy génne benn affaire fay ci ay millions pour ñu tagal leen ko ci télé bi. Mais am na ñoo xam dañuy génne dara, télé yi ñooy daw jëli ko YouTube teg ko, xam nga li ma lay wax. Mais nag sant Yàlla la, Yàlla na jàmm yàgg.
Mais Khadim, secret yi nga xam ne moom ngay Khadim musique, ndax dañuy gis ne Khadim saa bu musique rek nit ñi, réew mi ñëpp bëgg ko.
Daa mel ni da ngaa xam gaañ yi li ngay musique.
Waaw, mais damay xale te aar nee nañ xale koy def. Boo nekkee xale nag xam lu neex, dëkk banlieue, Géejawaay laa dëkk. Boo dëkkee banlieue te lu neex li ngay gis lu bari Géejawaay la jóge. Lépp luy neex Géejawaay la jóge. Lu bari nag, du ma ne lépp sax, parce que Yàlla rek a mën lépp, mais lu bari luy neex ci banlieue bi la jóge. Kon nag sant Yàlla la.
Mais ñu gis nga ànd ak Gayla ci benn son, Sa ngoro tax, son boobu, Xaadim.
Waaw, kooku nag sama doom la, Jeyla. Ñuy liggéey man ak moom, ma koy tëggal di ko defal léppam, maa koy def daanaka. Demoon nañ Gàmbi sax, ma yóbbu booy yàggul fan yee paase rek ci ginnaaw. Mu def son bi ne ma: "Papa, dama bëgg son bi, yow laaj sentir nga aw ci moog yaas ménagère am." Ma ne ko am avec plaisir, amul benn problème, parce que man maa ngi yéen famille lañu. Ñu dem studio, ñu ne lii ak lii lan lañu def, ma wax sama xam-xam.
Mais idée bi, son bi, Sa ngoro tax, ak baat yi nga ciy cabaxal ak yooyu noonu. Dégg gi daal.
Loolu lépp, morceau beeg yëpp benn jour la. Ñu dem studio, mu ne su ma lay way, ma ne ko sa ngoro tax, sa fullaak fayda wër na àdduna, naan géwal tëggal ñee ñoo tàccul la ba jóg lëmbal géer jóg di may sax jigéen na ko waral. Jigéen ju baax nan la war a mel? Xanaa nii géej nan nii nan nii nii dafa war a rek.
Maanaam temps gi moom chaque jour da koy teg ci temps ba loolu ba jaaxal. Ñu gisaat tamit bi koor gi di waaj a jub si, nga def benn tak journée, def soirée bu toj.
Mu fees dell.
Fees dell. Wax dama ci boole. Ñu ñëwaat ci soirée bi, Baba.
Waa, xam nga nit amul lu dul sa feef, fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee, muy Géejawaay. Ñun amuñu lu dul Géejawaay. Géejawaay la ñu am, moom la ñu tiitaroo te fi la ñu dëkk. Lu ñu am Géejawaay la. Ñu ne nag pourquoi waruñu dem Almadi xool sunuy nit ba xam fan lañ leen toll. Ñu woote, ñu di def ay car car Almadi, mosuma ko fa gis. Gars yi ñëw ak seen délégation, Baba Gaale def délégation am ñëw, Daado sama série def délégation am ñëw. Ah, ñi ñëwoon ñëpp, ku lim da ngay juum, mais gars yëpp ci jàpp vraiment. Waa tournoi Serigne Assane, ñoom Tafa Diagne, Jibi Ndaw, Mbay Giite, Baye Fall, lépp a ñëw sonn ci loolu, jàpp ci, parce que bu loon neexoon tamit ñu bañ ko def, parce que mën naa ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax ñu baax. Ku la daggal ticket 10 000 francs, jëlal la taxi aller retour, am na fu mu la teg. Moo tax nañu oyof rek, simple, nekk ay taalibe, loolu rek a fi ne.
Mais ñu gis soirée bi fees dell ba pare réussite, mbaa gis nga ci sa bopp ci soirée boobu?
Waaw, man nag soirée bi tëgguma ko woon sax, mën naa ne ngir xaalis, parce que booy def dara, man sama carrière moo ma dàqal ay milliards na réussir, ñëpp bëgg ma ci, ma dem ci fu ne, yóbbu ci ñi may àndal fu ne. Loolu mooy sama rêve te Yàlla na ko sunu borom saafara.
Yow dañ koy saafara ba pare. Tamit li ma gën a jaaxalaat ci Khadim Temps mooy ci artistes yi nga xam ne ñu mag lañ tey, ku ci mel ni Wally Seck, ndax damay gis Bass Thioung comme yaa ak moom yéen a bokk li ngeen def, mais damay gis artiste bu génn mu ànd ak moom, ba xam ñi ngi xaar Khadim Temps tey mu ànd ak Titi wala mu ànd ak benn Viviane wala mu ànd ak ci benn Wally Seck ci benn clip taasoo ceeg Wally.
Waaw, dama bëggoon wax sax, waaye nag dama bëgg moon wax, mais faa mu wax. Aïda Samb def nañ morceau boo xam ne war na génn bientôt, muy sama xarit, di sama mbokk nag ca Gawlo, di sama lépp. Wally Seck invité na ma këram barki démb, fa laa reere. Mu invité ma, ba ma invité waxtaan nañ ci loolu. Waaye nag li ci kanam raw di bët, nañ góorgóorlu rek te liggéey. Nit moom boo liggéeyee, ñi ngay wax ne ñëpp di leen tudd, des na tuuti ay jamono ci kanam, ñoo ñooy daw di ma woo naan Khadim Temps laa bëgg.
Xew nga sax ba pare boobu, ndax mooy li gars yi di wax rek, loo génn xale yi TikTok.
Waaw, mais xam nga li ma lay wax rek mooy comme ñun ay jeunes lañu, ay xale lañu, man yàkkamtiwuma dara. Dinaa toog, affaire di ñëw ndànk ak ndànk, étape par étape la. Des na tuuti ñi ngay tudd Viviane Ndour mooy daw ne ma: "Allo Khadim Temps, ngir Yàlla doo ñëw ñu def morceau." Day mën na, gëm naa ne war na mën a nekk te day nekk. Incha Allah maa ngi ci aar Li may def xam naa ne mën naa ko, macha Allah.
bay.
Ku ma bett jox ma micro, ma wax lu ma neex te coow du jëpp, parce que Sëñ Tuubaa liggéey rek.
Ba tey dama gisaat, ndax da ngaa xew rek, lépp ci xeetu xew la bokk, ndax dama gis barki démb Abasso mu invité la tamit, ñu gis benn moo boo xam te ne da nga ko wax ba pare, xale yi foo tourné TikTok bi tey fan yi yëpp Khadim bës bi, te da nga ciy ñamal nag bokki internetu Fekke TV yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Man loolu est-ce que mënati naa ko?
Mais ndaanaan nga.
Mais avant tout damay nuyu am ndaw, am ndaw bongo, suma xarit la. Kooku fi la ndogoo bërki démb, mu bëgg ma trop te tirisewul ci man. Suba nag day joxe ndogu yu rëy fële ca Kaolack nangaan. Xam naa ne damay fanaane man Kaolack laa.
Kaolack.
Ci kanam tuuti ma taal sama moto rek jubali Kaolack. Mais Yamar, posel pele bi, Cheikh Mbacke jàppal ma foofu. Mais est-ce que fàttewuñ ko?
Fàtte Al ko.
Si jox ko loolu sëñ Saliou.
Mais daa war a yëngu, kër ak ngéwël la.
Demal toog fee. Demal toog. Demal.
Kër ngéwël la, lépp daa war a yëngu.
Sëñ Saliou, bëgguma nga feeñ, dégg nga, sama xarit bi, balaa ñu ma laa karal. Xale xaw ma lu ci topp nag, waaye. Tukulóor, xam nga lu ma wax? Lu ma wax? Xam nga lu ma wax?
Xaadim taa, loo wax?
Tukulóor dani acu nene o acu baba sa alay ari fu des italien.
Loo wax?
Xam nga lu mu wax?
Xaadim taa, loo wax?
La cestare padre, la cestare madre, wuy korna dormire xoolal naar.
Loo wax?
Est-ce que mën naa naar bi? Mënuma naar bi de.
Jéem ko.
Yàqale ba saxala xale salfa la xale saxala xale xal xale saaxa si.
Nee naa leen ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee yàgg. Waaye gis ngeen ko, Xaadim Temps xale la boo xam te nii daa dégg, daa wuyoo turam, ndax buñ nee Xaadim Temps rek yaakaar naa ne wàcc na bee taa lii rek.
Mais nee naa la man damay fo rek, ndax damay sañse xeeñ lu neex, génn ñu may seetaan naan xale baa ngi nii, xale yi ma bëgg abara bu jeex yow ku la dem.
Mais taa ngi noonu ndeysaan, loo def taa la.
Mais affaire yi nee naa la góor liggéey la rek. Te nag nii nii ñu ngi ci studio yi, maa ngi studio, def naa ak morceau mi bi après koor gi nag bi may génne mooy man ak El Hadj Keita na ko ñëpp waaj. Buñ dawalee 2 mois ma génne man ak Aïda Samb, parce que nag def nañ ay morceau yu bare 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 bare. Barke Sëñ Touba.
Ay nit ñu.
Dama am ay nit yoo xam ni dañoo nekk ak man di ma jàppale te séntuwuñ ci man dara. Avant tout d'abord sama musiciens yi may àndal ñoom ñëpp, li tàmbalee ci kaw ba ci suuf, maa ngi leen di kontaanee ndax ñu ngi ciy jàpp. Xale yi xooluñu ci man dara, fu ma leen woo ñu jóg ñëw di ma dooleel te Yàlla rek tax, séntuñ ci man dara. Di nuyu tamit sama staff, di jël nuyoo bi di ko teg ci prési Bassirou Faye Madior, ñoom dañ may jàppale di ma dooleel. Ki ma tijjee nag moom it muy sama lépp, muy Baba Gaale bàyyi mbuuban mu ndaw, moom it du tàyyi ci man, moom dama koo tudd ba ñëpp xam.
Aca Xaadim.
Waaw, léegi may gërëm tamit Abdou Wahab Fall, sama producteur bi nga xamante ne seetaanu ma benn yoon, Abdou Wahab Fall.
Borom studio Lamp.
Studio Lamp, mu baax ci man loolu te gaaw ci man. Yàlla na jàmmam yàgg, ma koy ñaanal nag ak ñi nekk ci label bi yëpp. Di nuyu Ami Jembe, sama jabar ji nga xamante ni jiga diw ma benn benn yoon.
Ami Jéeme lu mu la Jaara.
Gisa okkati paamone gisal okkati ñaamone nano sangamange dëkk jagit jagit. Di nuyu tamit Sofia, sama doom la, mi ngi ci kër gi. Di rakko Ami Jémme, nekk ci kër gi, nekk xale bu baax, borom Ziguinchor. Ana waa Casamance.
Mais Xaadim, dafa am loo xam te ni rek concept émission bi la, ndax dañoo nekk ci weeru koor te bu dog xasee jot ba nga téye tàndarma bi, Bamba, lan ngay wax Xaadim?
Allahumma laka sunna. Laay wax.
Lu si topp?
Nga waxal ma ko rek. Wa bi ka amanu.
Ak lan?
Loolu rek la de. Allahumma laka sunna wa bi ka kii. Ndog jot na ci Dakar ak li ko wër ak Sénégal.
Gis ngeen ko. Ndaanaat la, xale la boo xam te ni nee naa leen tufar fa kàlla daa wuyoo turam, ndax bu ñu waxee Xaadim taa rek tur bi da koy wuyu, mooy borom taa. Gis ngeen ko nag, dealer ambianceur la.
Maay dañ ko gañe mën a du toog. Indi bi, indi malet bi. Mais Baba Ga damaa bëgg nga jël Baba Gaale.
Baba, Baba, loo wax ci Xaadim taa?
Kii daa neex. Man fi laay dàqee koor. Barki Yàlla, su ma fii laay ñëw, fi laay lekk ba suur, toog fi reetaan ba lépp reesaan. Ami jëme lu ne la may jox, mais lu ma lekk, lu ma ami jëme jox rek, moom mu reetaan loo ma ko, ma reesal ko.
Non, daa neex moom, Xaadim moom daa neex, mais sa waay la nag.
Non, sama waay la, sama waay la quoi.